Mbokki Sénégal, mbokki amateurs yi, le retour de Ndiaye Production au stadium Iba Mar Diop, loolu le 18 mars la. Dama ne Olof Ndiaye dafa ne bu jinne soxlaa Dakar ku yëg daanu. Kon bu Ndiaye soxlaa Iba Mar, ñëpp dañuy puus ca gannaaw bàyyi ko mu doxal. Ndax bu stade bi amoon làmmiñ di wax, dana leen ne li ma Ndiaye di teg moom rekk ko mën. Muy le roi du stadium Iba Mar Diop, ñëpp nangul ko ko. Mu ne xaar leen ma fa le 18 mars. Ma ne ko loo fa yóbbu? Mu ne ma diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Ma ne ah, Ndiaye bu yegsee amateurs yi xam ne waa ji ñëw na. Bu Iba Mar tijjee ñu xam ne borom yegsi na. Waaye bu Feu Rouge jàkkaarloog Bulldozer, ñu xam ne xaritu amateur yi amal li ni mel mooy ki nga xam ne lu mu tëgg njar ndéem la. Mu ne ma combat préliminaire yi nag boo ci jël mu dàq grand combat. Ma ne ko limal. Mu ne ma ngéwél gi ak Mor Kankang 2 mooy premier combat ba. Deuxième combat Ramdan Junior ak 55. Troisième combat doomu Minam ak Bombardier 2. Quatrième combat Bébé Fass ak Boy Paul. Cinquième combat Modou Yacine ak Xarañ Sarr. Sixième combat Nes 2 ak Mbarodi. Septième combat Carrière 2 ak Zilo. Huitième combat bay dox ci diggante Jinne bu ndaw ak Julde 2. Combat spécial bay dox ci diggante Sall Ngaari bu jëf soog a nekk ak BMW bu Bada John. Muy lamb ji amateur yépp di xaar gannaaw ba ñu nammee Ibamar. Mu ne sponsor ya maa ngi ànd ak Jojo Meuble, ànd ak Crax, ànd ak Ndiaye Global Business. Entrée mu ne bu dee tribune supporter 2500, tribune amateur 4000 francs, bu dee loge VIP 10 000 francs. Kon mbokki amateur yi, bés baa ngoog. Ndiaye Production dellu na ci Ibamar le 18 mars la woote ci diggante Feu Rouge ak Bulldozer. Kon mbokk yi, bu nu ko kenn nit.
Acca, asalaamaaleykum mbokki internet yi, di leen nuyu bu baax, di leen ziar, di leen bëggee ñuy suivre sur Kewel Info, que ni ñu koy defee à chaque fois, actualité oblige. Tey ñu ngi fii si Grand Yoff, du nuyu nag kilifa diine ak kilifa aada yëpp, du nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daaytu Moustarchidine wala Moustarchidaat, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko ci barke yonent bi, moom ak maam Cheikh suñu capitaine ak maam Babacar. Kon ni ma ko waxee sànq, actualité oblige, tey ñu ngi fii si Grand Yoff, ñoo seet champion, miin ngeen ko suñu écran, ñu fas yéene waxtaan ak moom li nga xamante ne moom mooy actualité ak li nga xamante ni tey, bien vrai que na wax nañ waxta ci combat am Diène Kaïré, mais li gën a kii moom mooy tey actualité bi Zarko. Ñu ngi ko fekk nag muy football. Football bi nag à chaque fois nee na moom ci kii bi la bokk, ci entraînement yi, te dëgg la, ndax combat ak Ada Fass nee na football rek la doon def. Combat ak Diène Kaïré xamuñu nag ci football la koy kiiwee wala contact bi ak lu mënti xew daal, dañ koy bàyyi mu nuyoo. Maa ngi lay ziar.
Waaw, mais ñu ngi lay nuyu, di kontaan, di nuyu waa Kewel Info, di nuyu l'ensemble zone 7B de Grand Yoff, di sàkku ñaan ci ñëpp, ah, bàyyiwuñu kenn, mag, ndaw, xam nga, góor, jigéen, xam nga, nijaay, tonton, papa, xam nga, di sàkku ñaan ci ñëpp, di nuyu l'ensemble zone 7B, képp ku yeewoo Grand Yoff, zone 7B de Grand Yoff rek, ah, ñu ngi lay nuyu, di sàkku ñaan, di leen wax ni xam nga ñun ñu ngi suñu li nga xamante ni moo ñu war, muy entraîner chaque jour, guddeeg bëccëg, di ñaan nag ngeen ñaanal ñu ci bés boobu ñu jëm, Yàlla defal ñu ci ndam comme ni mu ko daan defee, ñu ñëw féete ko waat zone 7B, di kontaan sa teewaay bu baax a baax a baax. Yeah.
Foo nekkoon depuis kii bi? Da nga kii woon wala yaa ngi commencé entraînement yi, kañ commencé?
Non, entraînement yi musul arrêté, musul arrêté, malgré xam nga ñi ngi, comme ni ko gars yi di waxee, tax nañ jabar nekk ci suñu bopp, comprendre nga. Daa ñu ngi woon lune de miel, mais tamit même lune de miel bi fañ nekkoon sax ñu ngi doon entraîné.
Yaa ngi doon entraîné?
Si man mënu ma toog te du ma entraîné, mënul ñàkk, c'est loolu nangu jaaragul sax sama xel. Pour ma takk jabar war a bàyyi entraînement, jaaragul sax sama xel. Parce que ñun sport moo ñu may lu ñu bëgg, lépp lu ñu am, même bu ñu xamee tamit sport moo ñu ko may. Kon donc mënuñoo bàyyi sport parce que dafa bokk ci ñun. Di wax ni xam nga, di nuyu aussi madame bu baax a baax, xam nga, madame Diallo, Mati Samb, di ko nuyu bu baax a baax, di nuyu képp bépp mboqam, di nuyu képp koo xamante ne xam nga teewoon nga ci bis bi, di kontaan ci ñoom ñëpp, di leen wax ni xam nga ñu ngi sàkku ñaan ci ñoom, ñu ñaanal ñu xam nga fi ñu bëgg egg ñu egg fa ak jàmm, incha Allah.
Am jabar ak ñàkk am jabar, ba différence am instant bii nii?
Yée, génneel ci coow loolu, ñàkk jabar erreur la. Allez vous marier. Ñi amagul, caméraman yi amagul, allez vous marier. Waaw, ñàkk ngeen jom trop, dem leen takk jabar moo gën.
Jéen la waaye.
Jéen na dem taxi, dal na ci weccit kay, du dem taxi. Moom sarax naa ko kay, na dem taxi jabar rek moo gën.
Kon yow de.
Comme man, comme Ada Fass. Yee, gars yi dañ taxi.
Seen yaram tàng na de.
Non, Dafa leer, Ada moom wàll.
Ada daa takk takk.
Moom paas caabi ji. Billaay walaay, loolu noonu la fa demee. Si moom aussi ñu koy nuyoo passage, di ko ne xam nga, di ko féliciter ci retouram bi, xam nga, il a fait un Un très grandeur d'avancer ba pare affronter li nga xamante ni mooy erreur am, nangu ko ba pare retourner, continuer di liggéey, jëlaat combat. Ñu koy ñaanal Yàlla defal ko ci ndam lu sedd guy, comprendre nga, parce que yéene nañ ko ko. Li ci des rek mooy mu gëmaat, gën a gëm na boppam sax, mu gën ko dolli kon ne liggéey yee, loolu kese la.
Ñu fekk la tey ngay football, wax naa ko sànq.
Waaw, mais man moom football si laa dëkk. Man moom ñu entraîné bañ a entraîné, man damay football. Man moom constamment, chaque jour damay football. Saa yi ma amee opportunité football rek damay football.
Moom ngay préparé Diène football.
Football, waaw, mun na nekk, munu see ñàkk. Munu see ñàkk, waaw.
Pourquoi football ko ne?
Non, mais bokkul nag.
Nga ni?
Bokkul quoi, du benn. Li ñuy football ak moom du benn quoi. Moom bañ na ko ba football ma match yi défenseur lay football, te défenseur gars yi nee nañ ñi dul xalaat ñoo fay nekk. Défenseur bu seer bëriwul.
Buñ jógee ci loolu, Zarko, ñu gis ni sa retour bii sa combat ak Diène, dañ cee gis beneen retour, muy Zarko dañ koo gis mu delloowaat mbu ca mboy mboy ga, ñëw indi Modou Lo ci face to face Boy Niang. Ba gars yi gis Zarko bi, am na ñoom te daf leen a surprendre. Lan la, lan la?
Mais war leen surprendre sax. Yow tamit, yow xam nga ni Zarko mënul nekk biir stade, Modou Lo di ñëw biir stade, mu taxaw di ko seetaan wala mu koy neenal. Si loolu mënul nekk, c'est inadmissible. Man mënu ma nekk ci bërëb, Modou Lo war fa signature, man du ma ko yokk doole, parce que même bu dul dara sax am nañ ay bés yu rafet. Kon donc yoon la ma jëmmal ko, taxawal ko, wan ni ko ni xam nga suñu soutien mi ngi ci yow à 100 %, parce que moom xam na ni man du mooy ron ndam li, du dem stade, këram lay toog, mu yóbbul ko fa, ko yóbbul ko ko.
Stade wala yow yaa ko indi?
Non, te man làmb ji moomu fa yóbbu woon. Làmb ji moomu fa yóbbu woon quoi, parce que làmb ji dama ko bëggoon a seetaani parce que daf ma neex, muy Reug Reug ak Sa Thiès. Ndeke moom amoon na fa signature. Après bi ma gisee Boy Niang, xam nga deret bi sot, ñu wan ni Modou Lo ñun ñu ngi sa ginnaaw.
Lan moo la soxla? Da nga gis ba mu duggee gars yi di sànni wala lan moo la soxla?
Non, mais parce que xam nga rek dama gis ni dafa néew, dafa néew, dafa néew, dafa néew bàjjen ci làmb ji, moo tax ñu ñëw soutenir ko. Parce que boo xoolee tamit, xam nga, malgré ñi ko daan topp ñëpp, léegi amatul ñi nga xamante ni ñi ngi ak benn expérience bi, ay xale rek ñoo ko topp. Donc yoon la ñun aussi ñu wan ko ni ñun aussi ñi ngi sa ginnaaw, ko ni jarul muy fay xalaat dara wala muy ragal dara. Lu mu bëgg rek ñun ñoo ngi ci quoi.
Ñu gis am na ñoo doon affronter foofu.
Waaw, mais benn malentendu la woon rek bu ndaw. Booy ñi ànd ak Boy Niang ñoo fi ñëwoon, xam nga, di yuuxu, di wax, sotti ma ndox. Après xam nga rek ci laa commencé man tamit di wax ak ñoom. Mais loolu tamit, loolu yëpp làmb la quoi, parce que loolu day neexal làmb. Yooyu noonu mooy jaay làmb, moo parce que moo tax boo gisee, moo tax ba làmb ji amateur yi gën a bég, parce que show am na fa, déconné am na fa, mais amul histoire. Loolu mooy showbiz quoi. Coow am na, wax am na, mais histoire amu fa. Après Boy Niang dem, Zarko dem, Modou Lo dem, après mu jeex quoi. Loolu la, du dara, dañ doon jaay làmb ji rek, jaayale suñu bopp aussi, mais du dara quoi.
Kon mën nañu xaar Boy Niang ak kii Modou Lo tey, Zarko accompagne Modou Lo durant combat bi yëpp.
Parce que question boobu pertinent na de. Waaw, mais lépp mun naa ne, ah, lépp mun naa ne, tant que y a la vie, y a l'espoir, donc pourquoi pas. Man Modou bu ma soxlawee, bu ma contacter, bu ma nee booy dama bëgg nga ñëw jàppale ma contact, damay dem. C'est comme niñ ko doon defee au beau vieux temps. Donc nekkul lenn loo xamante ni xam nga dañ ko koy bañal, jamais xalaatuñu ko sax.
Après signature bi déggante ngeen?
Non, ba léegi déggante wuñ nag. Non, yow man kenn ma noonu de, ay déggante yi nii man amul solo ci man de, man daw ma ci kenn.
Mais nan nga gisee combat boobu noonu, xeeñ na neex?
Non, combat bu dafa neex. Combat du ko tax. Loolu mooy combat yi gars yi di xaar, amateurs yi, ay ténor ak ay nouveau né yooyu dafa neex. Ay Modou Lo, kii, comment dirais-je, Boy Niang, Zarko, Diène Kairé, Ada Fass, Zos, yooyu moo neex quoi. Grand contre petit moo xew. Kon ñi si kaw dañu war a jël booy. Pourquoi pas Sa Thiès Bombardier?
Kon validé nga?
Pourquoi pas? Si, bien sûr. Bombardier lan lay prouver ci làmb ji? Amul. Donc na may booy chance. Pourquoi pas Tapha Tine mënul jël kii, comment dirais-je, pas Sa Thiès, mun na jël Maodo.
Gris 2.
Gris 2 mun na ko jël, mun nañ bëre. Gris Bordeaux, pourquoi pas mënul jël, comment dirais-je, booy bi bëre woon keroog l'autre jour, kii nu mu tuddati, Bébé Saloum, mun na bëre ak moom.
Mais grand contre petit, yooyu ay combat la. Mais ñoom bu ñu fi toogee ne du ñu bëreeg booy tamit, du ñoom ñooy rey làmb ji. Non, du ñoom ñooy rey làmb ji sax, ñoom ñooy génn ci làmb ji parce que ñoom jeexal nañ ba pare.
Ndax Siteu ak kii taxaw na, Lac de Guiers.
Siteu, xoola, loolu mooy neex. Yooyu, mais yooyu ñooy combat, yooyu mooy combat yi gars yi xaar sax. Mais ay ñoom seen biir seen bëre mënatul neex quoi, parce que du am enjeu. Loolu la quoi. Mais foog ñu def risque jël booy, après ñu xool lan la ñuy am ñoom ci booy yi.
Parce que gis nañ Tapha Tine def benn sortie na pare na pour tendre la main kon booy ah comme Lac, comme Sa Thiès ak ñoom.
Waaw, mais loolu mooy yoon sax, te ñoom dañ ko yéex a def.
Sa Thiès ak kii combat la.
Sa Thiès ak kan?
Ak Tapha Tine.
Si, combat la. Say yow, combat boo xalaat combat la. Comme yow, loolu noonu yëpp ay combat yu neex la, combat yu neex la, parce que ñoom xam nañ ni ñun arrangé wuñ leen, parce que ñun saa yi ñun dañuy entraîné guddeeg bëccëg, du daanu ñàkk fayda yooyu wala bëre yu ñàkk fayda yooyu ngay ñëw di ko bëre ñun di taxaw. Non, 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 non. Mag bu ciy jël booy di xalaat booy bi day taxaw xaar la, yéen a ngi nax seen bopp de. Booy fu ngeen nekk dañ leen fay fekk, duñ leen xaar ci dara. Parce que ñun.
Gars yi neeñ boo nee booy, yow yaa ngi ñee yéen a tolloo seen.
Ñan ñan?
Gars yi nee boo nee booy, yow doo booy.
Xanaa xamoo ne man maay, je suis le seul lutteur boo xamante ni mun naa taxaw sama teg kaamil waat ni xaw ma luy jugement, musuma ko def. Licence bi ma am fii nii, terrain FC Grand Yoff, moo nekk sama passeport, moo nekk sama carte d'identité, moo nekk ci sama licence su mbër. Xaw ma sax jugement, musuma ko def, jaaruma ci sax, parce que man musuma loolu, musuma neex. Man boo yow su ma taxawee ne la Modou Lo moo ma mag, Balla Gaye moo ma mag, Sa Thiès moo ma mag, da nga naan ma du dëgg. Man maanaam boog sama tur moo teel a egg ci làmb foo xam ne man sax egguma fa, parce que Zarko lu yàgg la, yaa ngi comprendre. Mais ñoom pour ñoom waa ji xam nga benn pas année 79 yooyu wala pas année 80 yooyu wala mooy loolu noonu, da nga leen koy nangul rek, da nga leen koy nangul. Yow nga xam li nga xam, yow bu ñu la defee màgget kay xamal li nga xam rek, jël gone di noggatu.
Wax nga ko sànq, Sa Thiès Reug Reug, ban jàngat nga ma ciy defal combat ba? Yaa ngi fa woon, bëre nga ak Sa Thiès, bëre goo Reug Reug, mu nekk combat boo xam te ne ñëpp ñu ngi ko doon xaar. D'après gis nga polémique yi, wax yan waxante yi ci am, nan nga gisee, ban jàngat nga may defal ci combat boobu noonu durant ak li ci am yëpp?
Man moom, si c'était moi, man à ma place moom, wax dëgg Yàlla du ma werante. Bi ma xoolee stade bi, écran géant, si j'étais Reug Reug, foofu laay jëlee drapeau bi jox ko Sa Thiès mu dem. Du ma sax nekk naan damay ay kii nu mu tuddati xaar mu def recours ak yooyu noonu, parce que quoi qu'on puisse dire, ñun ñëpp ay sportif lañu te ñun ñëpp xamante nañu te Sa Thiès dafa daan Reug Reug, loolu kenn du ko werante. Man moom wax dëgg Yàlla moom amul lenn lu ma siy wax quoi, loolu Sa Thiès moo daan.
Après nan nga gisee yeneen wax yi ci am? Gis nañ polémique yi ci am.
Non, mais yow ñooñu ñoo xam ne ñoom ay caaro yi, ay géejawaay yi, ñoom ñu bëgg ay wax, ay détails ñàkk fayda, ay wax yu sew, loolu moo def góor. Yaa ngi comprendre? Góor da ngay góoree, mais doo fi nekk di wax ay détails yu ñàkk fayda yoo xam ne amul bopp amul genn, di wër di xuloo fii ay magum jëmm yoo xam ni seen carrière jeex na. Xam nga ñun ñoo ne ci yoon, ñoom ñuy xeexee ci suñu tur, di xeexee ci suñu doole, amul njëriñ. Ay Xaadim Njaay yi, ay keneen ki xam nga nu mu tudd, di xeexee ci turu booy yi, amul njëriñ. Nañu bàyyi booy yi, bañ a jaxase booy yi, parce que ñun ñëpp ñoo far. Yaa ngi comprendre? Bëre la, benn laps de temps la ñu bëre, après bu jeexee jeex na. Parce que polémique bi ci am ni yëpp ñoom ñoo ko ci yokku, ñoom ñaar kese la, parce que ñoom ñëpp seen intérêt lañ siy ut pour xam ne ñu bañ leen a fàtte. Mais buñ la boo bañ a ñu fàtte la nag, da ngay dem defi leneen, boo beneen liggéey boo xam ne duñ la fàtte. Mais doo sàkkatoo ay turu jàmbur, ay bésu jàmbur di ci ut luñ lay wax, dafa ñaaw quoi. Non, mais yow mooy lim la wax rek, ñoom ñoo ñëpp mooy lim la wax rek. Xam nga déggoo benn yoon benn Zarko wala benn Modou Lo wala benn Balla Gaye ah taxaw di leen wax loolu, parce que ay sportif la ñu, xam nañ luy sport. Yaa ngi comprendre? Daan Reug Reug du mbër boo xamante ni warula daanu, daf ko dépassé. Reug Reug dafa war a daanu comme ñun ñëpp nu ñu daanoo. Reug Reug war na daan comme ñun ñëpp nu ñuy daanee. Mais comprendre nga, su fekkente ni Yàlla xaj na ko, na nangu gëm Yàlla, xam nga, dem continuer waat entraîner. Mais quoi qu'on puisse dire, Sa Thiès dafa daan Reug Reug, loolu am na. Comprendre nga? Parce que man maa yoon stade, gis naa ko, te toog naa ba xaar décision yëpp, ba seetaan vidéo yi, seetaan ko aussi sama téléphone. Mais dafa leer quoi, du loo xamante ni Tapha Gueye daf ko faral wala Tapha Gueye faralu ko, parce que loolu dal na ma man tamit, man ak Siteu. Comprendre nga? Mais kenn déggul ma ci xas nit wala ma ci te dégg nañ ci lu nekk. Xam nga nit toog na si télé wax na ci lu nekk, mais dégg kenn déggu ci ma débat ci. Kon donc ñu moom na ko comprendre noonu rek, xam ne mbër la, war na mun a daanu. Combat mun na am politique, polémique, d'accord, mais jarul yenn nit ñi di ci génn di ci adressé parole ñeneen ñi, parce que ñooñu ay kii rek lañu, ay analysateur lañu, te li ñuy wax noonu loolu moo am. Jarul ñu ci wax yenn dépassé yi, jaru ko quoi, mun na ñàkk.
Noo gisee présence su Balla Gaye?
Mais Balla, li mu def yoon la, taxaw sa raq, loolu yoon la. Loolu man bu doon man sax dama koy def. Te Balla moo sauvé bis bi ah. Moo bien sûr moo ko sauvé. Balla bu canalisé wu loon waa Géejawaay, kon coow bu gën a rëy loolu mun na fa am. Li Balla taxaw ne, parce que boo xoolee waa Caaro yi ñoo tooñ, ñoo ñëw kajji nen bi waa ji yoroon ba pare mbër bu ay waaye loolu bu ñu ko defoon Zarko.
Kon Balla Gaye nen bi mu yoroon noonu ñu kaj ko.
Waaw, non, làmb ji du am.
Bu ñu ko defoon Zarko.
Man laa ilaha illallah, auzu billahi mina seytaani rajim. Man yooyu kenn du ma ko def, jamais de la vie. Coach non, kon man dañ may yóbbu ma ñibbi, parce que làmb ji du am. Kon policiers yi kon dañ may mën a dem ma ñibbi. Kon làmb, parce que làmb ji du am. Non, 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 non. Balla Gaye dafa mën a muñ. Balla Gaye Baye Fall la, moo tax ñu koy def yooyu muy muñ ba pare di leen ree rek, reeyam bu rafet boobu. Billaay wallaay, mais loolu du yoon quoi, du yoon. Yow coach nga, doo mbër, doo dara. Loolu xam ko waroon def, comment dirais-je, Reug Reug moo ko waroon def, mais pas ay entraîneur. Entraîneur warul def loolu sax, loolu du cëram. Loolu Reug Reug mënoon na ko def, d'accord, garaawul, mbër la quoi, moo bëgg moo sañ a yàqal moroomu mbërëm. Mais koo xam ne doo mbër, entraîneur kese nga, nga ñëw di kaji saafara jàmbur, non, moo ko defoon doo ko dolli ba ngay dee.
Dégg nañ ñoom ñu ne Balla Gaye warul woon dugg ci géew bi, loolu nag.
Mais Balla bañ a war a dugg si biir géew bi, sa raq di bëre, nga war a mën a dugg si biir, conseiller ko, wax ko loo xamante ni dina dal xelam, yokk ko, roof ko tàngoor. Mais du question que ni Balla dafa dugg ci biir pour yàq làmb ji. Balla contraire dafa gën a neexal làmb ji, muy dugg seem, muy bàqoom, muy lépp, mais am na droit dugg conseiller raxam, loolu c'est normal. Te en plus dafa yoon la sax mu def ko d'après ci li mu jógee. Xam nga mënul toogaat di seetaan leneen di duggaat seen kër, c'est normal.
Ñu gis Modou Lo ba mu ñëwee, waa kër Balla Gaye ñoo ko tëggal. Loolu nag nga koy loolu ñu
Mais est-ce que waa kër Balla Gaye la? Est-ce que du Adama Ngom?
Non, waaw, Adama Ngom moo tëggal Balla Gaye.
Waaw, mais loolu moo lay wan ni rek, loolu moo lay wan ni làmb day boole, du tàggale. Làmb day boole, du tàggale. Bu ñu demee ba ay tëggkatu Balla Gaye di tëggal Modou Lo, nga xamante ni kon c'est le sport. Sport mooy gagné rek, mais du loo xamante ni lu war a ñàkk la. Loolu dara nekku ci. Comme Moussa Yacine mun na tëggal ba fekk fenn Balla Gaye tëggal ko, te su ma juumul mus na ko def sax. Loolu dara nekku ci, dara nekku ci lu ñaaw. Loolu rek, képp kuy tax ngemb rek war nga ci jëlee référence, nga xam ne làmb nekkul guerre. Làmb benn tàkkusaan de 5 minutes la rek, kenn daan moromam, après ñëpp ñibbi. Du ay guerre, du ñu ay ennemi quoi. Jaruñ sax ñuy dugal ay géejawaay caare, ñuy dugal loolu seen esprit, parce que nekkul loo xamante ni lu rafet la quoi. Ñaari gaynde yooyu dem ba jeexal rek ñooy indi coow li yëpp. Ñu xaw ma liiroog xaadim ñooy indi coow li yëpp, seen intérêt bopp rek, seen poosu bopp rek a tax ñuy def lii, mais du dara, parce que jeexal nañu, liggéeyuñu, amuñ fu ñu koy taxalee.
Non, kenn ku nekk da ngay doon défendre sa mbër.
Ah, mais défendre sa mbër tarawul ngay wax koo xamante ni yow kilifa la nga koy wax yenn. Père Tafa Gueye kilifa la ci làmb ji.
Non, loolu Xaadim moo wax loolu, mais
Mais ci coow loolu la jóge rek. Ci coow loolu la jóge. Même bu liiru waxul, liiru mënul wax loolu parce que ñoom ñoo gaañ, ñoo daan. Mais Xaadim ak quoi qu'on puisse dire, même buy wax sax war na xool bu baax a baax ak moom fi mu jaar ak Tafa Gueye daan Reug Reug ñu daan ko, warul mun tax mu taxaw di toog di yàq deru Père Tafa, parce que Père Tafa, quoi qu'on puisse dire, monument la ci làmb ji. Kooku moom dañ ko war a jox big respect, respect total. Yeah. Ak Père Bécaye yëpp, Père Bécaye tamit monument la ci làmb ji, kon waruñ ko sax mun a manquer de respect. Yenn manquer de respect yi du yoon.
Mais gis nañ ñoom jégalu nañ sax.
Mais saay tooñ moo dul yoon bay jégalu di ci am. Yow boo xamee ni ci jégalu ngay mujjee, loo ciy def? Magum jëmm toog wax lu la neex ba pare, waat média yi toogaat naan baal ma, ñàkk fayda weesul loolu.
Mu demande excuse.
Mais Reug Reug moo warul woon sax wax. Reug Reug xam lu mu waroon def? Am maturité, am grandeur u toll ni jël drapeau bi ndànk, taal otoom, dugal ko ci, dem ba kër Sa Thiès ne ko am. Man su doon man Zarko, kon du ma sax yóbbu drapeau bi. Man mbër bu ma palam palamee ba ma def trois appuis sax laa la wax, billaay wallaay, ma jóg ba ma jóg di ne la dama jël drapeau bi. Xoolal sama combat man ak Mansour Diop. Mansour Diop, trois appuis laa def, arbitre bi toog di ma xaar, fekk découragé naa bu yàgg. Te man billaay wallaay, wax ma la caaxaan ne man maa def kele, def trois appuis, arbitre bi xoolal taxaw di ma xaar. Dama toog rek, arbitre bi sifflé, yëkkati loxo waa ji, ma jóg dem sama yoon. Loolu mooy esprit sportif. Il faut savoir gagner et savoir perdre. Loolu la. Mais boo buggee ne yow kenn du la gagner te nit ñi mën la gagner, yow tamit da ngay dugal say nit ngay dugal ci problème rek. Loolu la quoi.
Booy bopp yaa booy dara nekku ci nag ñaaw.
Bu ma waxaale.
Bopp yaa booy. Sama mag la, baal ko.
Tey ko.
Mais yéen da ngeen a dof wala lan mooy seen problème?
Sax gisoo doo ko ma koy.
Mais ñii yéen xanaa da ngeen a dof yéen?
Ah, baal ñu.
Sëñ bi.
Waaye doo ñu baal.
Maa ngi
Mais xanaa gisoo lu ñu def sama pare-brise bu ñu toj nii pour lan?
Dinañ ko lijjën, sëñ bi, maa ngi tuub.
Bàyyi sama yére bi.
Bàyyi xale yi.
Bàyyi sama yére bi.
Léegi.
Paa bi dafa seer soo bëggee maanaam fa fay la sa pare-brise nga lan.
Mais bu baax fenn la am. Dañuy dem Ndiaye Global Business. Monter la pare-brise bu baax, man dinaa ko fay. Moom nit ku baax la, bu ñu demee expliquer ko dina ci jàpp.
Mama sax Xaalis fekk boo fekk xaalis tel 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 ni.
nga jéggalante.
Yow kii wér na.
100 francs.
Da koy fay pare-brise.
Mais ñii kon dañoo dof.
Une société purement sénégalaise. Ndiaye Global Business. Xarañ loolu ci seen métier. Vente et pose pare-brise. Dañu lay jaay pare-brise ba noppi daldi la koy monteel ci sa oto. Livraison à domicile. Te li ci gën a neex mooy façon oto boo yore mën nañu la changer sa pare-brise te doo ci am benn njàqare. Climatisation. Automobile bu jaar yoon. Huile moteur qualité yépp am nañu ko. Ay plaquettes yoo xamante ne ni jàppoon ngeen ni amul ci réew mi, am nañu ko. Ndiaye Global Business mi ngi nekk en face rond-point tribunal bu Guédiawaye, jàkkaarloo ak C3S. Nga wooñu ci numéro de téléphone yii: 77 016 76 98, 76 532 64 17. Ndiaye Global Business, mbégte kese la.